Nag li muy wane mooy yeneen écurie dañ leen dépassé ci liggéey physique. Boo xoolee mbëru école de lutte Balla Gaye de yëpp, Balla Gaye laa wax sax nag, école de lutte physiquement nga comparé leen ak yeneen seen yeneen naataango yi, da ngay gis ne ñoom dañu am benn retard. Boo jëlee Fils de Balla, jël Diggal, jël Gàkku, parce que man nangoo na écurie du am Caatu Daouda Fall am défaite, Gàkku am défaite, Youssou Ndour am défaite. Lii ci benn laps de temps dañu war a poser wu ay questions. Lii ñu jàpp ne que lii mooy tax ñu am lii, ñooy am tax ñu am performance, dañuy nax seen bopp. Gis nga làmb yi dafa tollu léegi ñu gën a liggéey, ñu gën a entraîner, ñooy ëpp victoire. Du wax kese ak tëbal échelle. Def nañ ko ci Caatu Daouda Fall, ñaari dernier combat am yëpp wax ji dafa bëri. Contre Ama Neex, man damaa jàpp défaite la, moom moo ngi ne victoire. Contre Moussa Ndoye daf ñëw confirmé.
Assane waay.
Non, waxtaan wax dëgg si la. Man contre Ama Neex da ngay ne ñoom dañ ko da koy day victoire la, mais man dama jàpp défaite la. Contre Moussa Ndoye mu confirmé li ma doon wax ci ñoom, kon dañ ko tëbal, dafa dugg ci fu bokkul. Nga ñëw jëlaat Fils de Balla bu bàyyi ko mu war a bëre dem bëre jën kere, mais boo xoolee taay bi, tubaab bu xamul làmb gis ñaar ñii da nga ne mais kii lii du combat. Ndax du ko ëpp lépp. Youssou Ndour gis nañu combat am.
Moo doomu daangu.
Ku gënoon perte mental teg la ay défaite, Coly Faye de ba mu jàppee Gàkku daan ko, ci laa ne école de lutte Balla Gaye wax moo fa am, mais làmb amatu fa. Dëpp dëppal bi nag Siteu yenu Balla ba ci kaw, jàpp ko daan ko, dañu war a toog woote réunion ne hey, am na lu xew.
Mais est-ce que loolu taxul coach bi jël recul?
Waaw, jël recul, dañ ko dàq. Man laa yor kii laa defar laa yor. Non, ma ne bu fekkee sport, non, dama ne bu fekkee sport la ñuy wax, fi ma xam si monde bi yëpp ñu def sport te sérieux, coach bu tegee nombre de défaites balaa même bu dul moom, coach mooy premier physique, moom mooy njëkk a tëb.
Ah, mais mu dafa démissionné de.
Dégg nga, moo tax nag ba mu ko defee dama ne la ah, Lamine de def na loo xam ne si tubaab bi lañ ko doon gis.
Ok.
Mooy nga def bilan, gis nga bilan saison bi dafa négatif, nga ne man peut-être man maay problème bi, balaa nga jin kenn. Da nga ne peut-être man maay problème bi, su ma demee peut-être dina am un nouveau souffle.
Ok.
Moo tax ma tàccu ko. Mais nag dem da ngay xam ne da ngaa dem wala demoo. Mais Lamine dafa mel dafa dem te demul.
Am ta sa am sa loxo bu mu ko laal.
Waaw kay, yow nga ne démissionné naa, loo baax bul tuddati. Man nangu naa sax booy wax si làmb waxal leneen, mais bul tuddati écrit Balla Gaye demul. Am ñeneen encore defetu Balla Gaye 2 bi may leen fit. Li ma doon wax démb docteur Jules, gis nga defet day démystifier mbër. Man daf maa leer ne bu Balla Gaye 2 daanoon Siteu, Fils de Balla def sorti di ne dañ ma écarté si làmb bi. Defet day tax yow li nga doon ragalee, li nga doon gusee gus du ma ragal gus day dañ. Donc nag seen defet yii ñuy tegle, man damaa jàpp mooy entraînement bu ñu war a liggéey amatu fa. Te nag dañoo jël ci combat royal. Combat royal Modou Lo la ñu am de, ay wax daanu ko de. Modou Lo dafa am sparring partenaire boo xam ne guddi yii ñoo nga xool ku koy daan mi fra benn. Toog xelam dal na. Am di jox ko xaalis bu bari. Ci préparation doo ko foo ko gis Modou Lo, gis nga image am entraînement. Ñu am benn adversaire boo xam ne foo leen dégg ndigal dina nañ ma jox avance su Gàkku, Gàkku ne non non nañ ma jox avance Youssou Ndour. Mais ñooñu bokkul sax, man bu may teg sama xaalis mooy Modou Lo Showbiz lañu bëgg, non non, parce que ñoom seen bëgg def affaire bi yëpp ci showbiz, parce que ñëpp fexe na ba ñëpp xam leen.
Showbiz nga ko jàpp.
Tey ñoo ngi am ay combat yoo xam ne ñii ay exemple lañu, lu ñu leen ëppale, ñii ñoo leen dàq ëpp lépp, mais ñoom fexe nañu ci seen wax la leen nit ñi leen considéré lamb, mais nekkatul seen victoire. Boo xoolee kese li may wax ni bu dul dëgg la nañ ma wax, nekkatul seen victoire. Seen tout ñoo ngi dem, mais seen victoire joxatu leen ko.
Ok.
Combat yu métti yëpp dañuy daan. Léegi nag à un moment donné nañu ne lan moo xew, mooy liggéeyatuñu, ci ay wax la ñu bëgg a remplacer liggéey. Wax nag làmb ji ñu ne nii fexe nañu ñun ba wax ji dootu fi bëgg. Boo deful dara dañuy toog ne defoo fi dara.
Da ngeen di taal live bi.
Non, dañuy taal live bi nag, kii defu fi dara.
Kii di bismillah macha Allah, sa waay ñëw di xotti rek. Kii da ngay xotti wala da ngay kii.
Bon, Lamine Faye, du may bëgg di wax Lamine Golo sax, waaye Lamine Faye, coach bi sànq rek ñu ngi doon live ci TikTok bi. Bon, xaw na expliquer problème yi ak demee noonu, mais problème yi muy wax ay problème personnel la quoi, du problème sport. Mais man dama jàpp ni écurie boobu nañ dem signer contrat ak kii, yabuma leen nag quoi. Ak Even Prod wala ay Marodi.
Théâtre.
C'est li théâtre la quoi. Non, li théâtre la, chaque jour am na épisode bu bees. Si suñu bëggee vue foofu la ñuy def. Ay détails rek. Duñ la wax lenn sport.
Yow nga am combat boo nga xamante ne le 5 avril, ñoom seen communication yëpp ci Sa Thiès Modou Lo la war a nekk. Ak naka la booy di ñëwaatee saison prochaine.
Mais est-ce que ñu ngi leen ciy laaj? Est-ce que ñëw ñu laaj leen tamit? Benn du ma dem man ba dem ba Géejawaay rek ni Fils de Balla sa problème ak Lamine Golo waaw.
Waaw, mais xam non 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 non, xam nga, non non non, gis nga, non, gis nga, non, xam nga, non. Yow jëli nga fi Boy Talfa. Journaliste moom lu ko neex la lay laaj presque. Yow yaay xool ni nga koy orienté. Yow mii di tontu, yaakaar naa man tontu ma ni damay tontu ci sport. Pourtant fii am na ay mbir yoo nga xamante ne sañoo leen laaj ay affaire naxa saxan nag yooyu ah.
Si waaw.
Dañoo waxante dëgg. Parce que ñoom ñoo ko may journalistes yi wala reporters yi ñuy dugg ci ay détails. Ba soo gisee nag kii bi miniature bi, da ngay gis waa ji ñangal nag def nii. Toog nga ne non, kii lu sérieux la war a wax tey.
Wax ful la.
Nga taan maanaam
Ñu dóor benn croix.
Waaw.
waaw ñu def croix nag, croix bu xonk cur.
Waaw waaw.
Def ko si ku muy waxal.
Teg ko ci jébi fii lañ ko def.
Waaw.
Waaw, ci jël bi def ko nii. Nga ne non, tey kii moom lamb la nar a wax.
Waaw.
Nga dugg naa la ay barki démb rek lii la ma wax. Ay saa yi nañu wax ne gis nga lamb affaire de góor la quoi.
Non, non, dafa bëgg détail.
Lamb sport bu sérieux la. Adduna bi wërngal këpp, doo dem fenn ay mbër mat 100 kilos di wax ay wax yoo nga xamante ne waxu picc la quoi, ñu baal.
Ok.
Donc vraiment non, waxu picc la.
Yow wax picc nga ko jàpp waaw.
Léegi lenn mooy mën a nekk,
Yow waxu
Waaw.
nañu defaraat seen équipe parce que ñoom am nañu chance, ñoom am coow nag. Mooy ak lu waaye mën a wax, am nañ coow te am nañu champion, maanaam nekk na écurie boo nga xamante ni pour nga génnee fa cinq majeurs problème la. Waaw, ñoom maanaam ay tur ñoo fa nekk quoi. Waaw, lenn mooy mën a nekk, soit ñu sport wala déggoon naa ne CNG temps signé nañu ak Marodi, ñu ne Marodi signé leen ah moo ci dëgg.
Après koor bi mun fa duggaat. Loolu chance la.
Docteur waaw.
Waaw Lamine, yaakaar naa ne de gars yi liñ si wax.
École de lutte Balla Gaye.
École de lutte Balla Gaye day sooy boo bëggee dégg dëgg, man moom damay ñëwal.
Et puis docteur, dimbali ma ngir yàlla, dimbali ma ngir yàlla. Balla Gaye dafa war a wax ah. Non, il est temps.
Mais est-ce que moom jar na muy wax ci kaw, est-ce que nekkul di wax suuf?
Non, pas ci affaire écurie bi, ci lépp.
Ah ok.
Non, il est temps. Non wax quoi.
Diggoon na ma benn sorte waaye pare nag xam naa daa nekk daa jàppaat rek.
Non, deux maanaam mënoo toog 20 juillet. Lu ne xew na fi. Barki dem rek yaa ngi anniversaire sa doom, yaa ngi Joal, fu ne yaa ngi Popenguine, ñu ngi la gis fu ne, yaa ngi ci gàmmu yi, fu ne yaa ngi fa, te yow li tax ñu lay fay doo ci wax.
Gàmmu Tiwaawan.
Au nom de quoi?
Fuy waxee làmb doo si wax.
Mais ñu fay la 100 millions nga ne doo wax.
Ah mais ah mbër su loolu maag daan dafa jóge ci defet nag, il faut mu tontu.
Mais ba ci lan, kan moo jógewul fii ci defet? Eumeu Sène jógewul fii ci defet barki dem ah, mais le lendemain la ñëw.
Ah waaw.
Il faut que mu nekk mu que qu'il soit grand. Maanaam moom du mbër comme yeneen mbër yi, icône la. Sa écurie mi yaa ngi xiiroo ñi ngaayoo nga ne pat, même su fekkente ne yaa ngi réglé ci suuf, blessé nga, ñu ngi dégg ne yaa ngi tàpp, yaa ngi anniversaire, yaa ngi lu ne yaa ngi ci, te yow nangoo wax. Ba pare ñun tamit ñu nekk ñun ñi nag gars, maanaam ñun dafa mel ne ñoo napp quoi.
Ñuy service lépp duñ si wax.
Ñun ñii sax maanaam pour ñu aborder sujet boobu sax problème la si ñun.
Ci ñàkk a def so kii yow sortem.
Mais ça dañ ko dul critiquer assez.
Ah mais lan la def luñ koy critiquer?
Mais ñàkk génn bi dañ ko si war a critiquer.
Ak defet bu yomb.
Ak face en face bu ñu ko def barki démb ñëw ci.
Dégg nga kii ak defet bu yomb, defet bi weesu na.
Nga ne defet bi.
Bu yomb. Defet bu yomb.
Non loolu weesu na.
Mais pourtant gis nga des fois wax Ama Baldé barki démb bi ko Fadam jëlee noonu, moom su demee tëdd jour boobu noonu, bu mu tëddee nelaw na ba yandoor ba ŋàng,
Théâtralisation beex beeki yeex yooyu yëpp du yoon.
Parce que am na lu mu génne.
parce que am na loo nga xamante ne génnee na ko.
Gën a
Balla Gaye li nekk ci xolam, il faut que mu génnee ko. Te maanaam amu ci choix parce que sport mu tànn moo bindoo noonu. Moo tax tant que mi ngi noppi dafa yaakaar ne day régler problème bi. Problème bi moo tax problème yi écurie yi ngay gis nii yëpp, problème yi kii yi yëpp, taap yeeg yëpp moom moo ci topp.
di gën a ko bëri.
Wasalaam docteur, maa ngi jégalu.
Non, amul solo.
Dafa waaw.
Wax nañ lépp de kii Lamine. Li ma bëgg rek mooy ñu xamaat ne que maanaam écurie lañ, écurie boo xamante sport lay def, ñu jéem a gën a focus ci sport. Mais li ñuy comédie dafa bëri. Parfois bu ñu defee yenn penalty yi ba génn, nit ñi commencé leen critiquer, ñu ne non, dañ doon fo. Def nañ fi. Bon, Sa Thiès, je le félicite parce que man yàpp naa ne que actuellement école de lutte Balla Gaye waroon nañoo gumba, waroon naa tal leneen loolu tëb ay teen. Actuellement nii écurie bu am combat royal, ñu war a nekk benn bloc autour de leur athlète, ñu ko xool benn planning bu ñuy teg boo xamante ni lii mooy programme d'entraînement bi. Mais kenn comprendre actuellement ni école boo xam ne dafa manqué autorité aussi, quoi qu'on puisse dire, parce que am na koo xamante ni moom moo war a sonner cloche bi nga xamante ni mooy représenter fin récréation bi. Mais bu fekkee ne que par exemple président écurie bi gisuma ban par exemple réaction par rapport ak li xew, lutteur bi ci yan responsabilité la nekk, kenn du jël ne kii kat moo jël. Mais booy yi ku neex Man sax dama gis yenn écurie yoo xamante ni balaa ngaa def yow interview da ngay tàggoo. Mbër ak loo mag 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 mag, balaa laa site ñëw di la dékk micro, da ngay dem tàggu sa manager wala nga tàggu sa responsable. Mais ñoo xamante ni site internet buy doog a créé tey sax, bu ñëwee tàllal la micro, nga génn wax lu la neex, wax say penalty, mu xëy tas ci dëkk bi. Kenn du la recadrer, kenn du la wax dara. Écurie bu amul benn hiérarchie boo xamante ni maanaam dinañ ne la lii boo ko defee génne na la écurie bi, wala lii boo ko defee sanctionné nañ la.
Manque d'organisation dafa am.
Mais manque d'autorité laa wax. Avant ngay organiser la, autorité mooy organiser. Mais su fekkee ne que yow, d'accord, Pape Mama Fall autorité la, kilifa la.
Waaw.
Mais bu fekkee dañ la dénk lu toll ne école de Balla Gaye te booy yi mënoo leen a teg ci ànd ñu tegu fa wala yilifoo leen, mais dañ ñu koy wax.
Yilif.
Mais mënuma comprendre ngeen am combat bu toll ne combat royal, Sa Thiès jël ko contre Modou Lo. Assane wax na ko, Modou Lo écurie dañ ne cocc, mu am lieutenant boo xamante ni saa mi ngi ci ginnaawam, suñ ko boole woon ak Sa Thiès dañ naan combat la. Kooku nekk ci ay mbiram, nekk kilifa ci làmb, yow nga war a bëreeg moom combat royal. Man gisuma sax ngeen nekk autour de Sa Thiès, boo yaa ngay naaw fee, kii naan kii kii combat la, ñu naan kii naan démissionné naa, kii naan ñun kenn xam comprendre quoi man.
Ña ngay waaj a bëri ci seen biir.
Xam nga yooyu ay caaxaan la aussi.
Loolu moom mënul nekk.
Xam nga lu ma la wax, c'est-à-dire yooyu ay caaxaan la. Nañ delluwaat amaat personnalité ci li ñuy def. Il faut que ñu bañ a jël seen défaite yi muuree ko comédie. Gis nga défaite yi dañ ci war a def taxaw seetlu ne ah, ren école de lutte bi dafa def saison bu catastrophique. Lan mooy jàngat bi? Taxaw seetlu bi, dañoo manqué entraînement, dañoo manqué sérieux, wala lan la? D'accord, défaite day am ci sport, mais bu défaite yi tegaloo, ñun li ñu war a def mooy est-ce que ñun tasaaroo wuñ ci biir? Est-ce que nit ñuy defalee baax na? Ñu ne ah, léegi lan mooy le problème? Président écurie bi ñëw toog, ki nga xamante mooy tête de file bi ñëw toog, ñu woote réunion de crise, samp écurie bi ñu toog, quel est le problème? Ñu ne ah, lii ak lii jàpp nañ ne moo doxul, dañuy tëj école bi, ñëpp dañuy dem hivernal, mayetuñ benn mbër ci hivernal bi mu génn def sortie médiatique.
La ma dem gis waa sunu làmb daan ko bind lu bari ci écurie Fass naan dañuy war a def ndëpp, dañu war a ndëpp, dañuy war a ndëpp. Kon ñoom dañu leen war a ndëppal.
Non, c'est-à-dire ndëpp sax loolu baatu ay comme delluwaat cosaan la wala genre demee noonu, mais bii sportivement parlant lay wax. Si les résultats deviennent catastrophiques, il va falloir ñu toog ñu xool lan moo doxut, teg ko nag ci responsabilité. Ndigal kilifa la, mais à chaque fois warta def impression que heure bu génnee rek ñu ne dem ma ngay comédie. Est-ce que comprendre nga? Gis naa ne kii Gàkku sax ñu ngi koy commencé yóbbaale ci comédie boobu, te Gàkku ko amoon personnalité la, mosuma ko gis muy génn def ay comédie. Est-ce que comprendre nga? Fils de Balla, bàyyi détails yi sa digganteeg Lamine Golo na leen concerné yéen ñaar. Média bi doyal nañ ci yéen ñaar. Man dama koy dem ba su ma déggatee ñu naan Fils de Balla, Lamine Golo, wàccu laay bëgg, parce que ñoom ñaar ñoo yaakaar ne ñoom rek a nekk ci àdduna bi, te alors que loolu warta nekk débat bi. Ay mag ak rakk lañ, buñ mënee ànd nañ ànd mu rafet, buñ mënta ànd ku nekk na ba sa morom à vie ñoo xam, mais nañ ñu dimbali quoi ci média yi. Léegi nag borom écurie bi ne hey, tant que yéen a ngi yor licence sama écurie ci li ligne de conduite bii ngeen di tegu, su ngeen ko mënee bismillah, bu ngeen ko mënul ngeen génn sama écurie. Am na fi ñu fi wax sànq ménagère yoo xam ne boo demee waxal sa combat ci ginnaaw, boo ñëwee ñu delloo sa licence. Kon Pape Mama na am personnalité wu fulla ak fayda wu toog dajale écurie bi ne leen lii mooy mën a ne ci écurie bi, ma continuer doon seen président. Mënu leen ko, ma delloo leen seen kër, maa leen amal njëriñ, amalu leen ma benn njëriñ. Ñoom ñëpp amul kenn ku ci mën a jox dërëm Pape Mama Fall, kon moo leen amal njëriñ. Ñun nag du ma yaakaar di ma yeb sa tur nag doon nangu ñu di koy tudd ne yow yaay président nangam écurie ba mel ne fer wa dagg, kii jaar fee, kii jaar fii, kii jaar fii, loolu du jaaduwul. Mais ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko séq, nañ xam ne duñ ay xale, ay kilifa lañ.
Dëgg la.
Ñu toogaat defaraat seen écurie, écurie bu am kii lañ yor nu mu tëddati. En tout cas man je félicite Sa Thiès.
Ay champion
Bokk na ci ñi nga xamante ni kenn du ko dégg ci ay détails. Thiat Daouda Fall ma ko ci xawoon na topp sax di ko ci roy tuuti, mi ngi commencé jël yoonu gauche moom aussi. Et j'espère bien que dina dellu si waat. Ñoom ñëpp nag ñu àndaat doon benn say. Buñ bokkaat benn comment dirais-je, ànd toogaat liggéeyaat. Te xam ne dafa am lu leen di xaar lu nekk seen kanam. Mais nii ñu ko bëgg a jàppee nii, man pour man ñu ngi perdre seen temps.
Ñu ngi perdre seen temps.
Docteur, sportivement kan moo mën a doon sparring partenaire Sa Thiès contre Modou Lo si équipe boobu? Ma gisuma ko nag.
Non, am na fa.
Xalaat naa ko ba sonn.
Non, bu fekkoon ne que écurie bu am personnalité lañ di liggéey, Youssou Ndour Voilà.
Ñëpp mën nañ ko, Youssou Ndour mën na ko. Mais guddi yi.
Même Thiatou Daouda Fall mën na ko sax def.
Mën na wax naa ko, mais guddi yi physiquement gisuma ko.
C'est ça le problème.
Thiatou Daouda Fall sparring partenaire la pour ki waa Guédiawaye yëpp.
Mais dañoo war a delluwaat ci liggéey.
Mais liggéey.
Li ñuy def nii mooy
Yaakaar naa loolu ma wax dëgg la.
Mais guddi yi gisuma ko de. Mais liggéey.
Waaw.
Liggéey. Ñee dañu wow de. Waa Parcelles
Waaw, kii Assane.
Léegi man point boobu man.